C'est bon. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci kër Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, nekk xalif bu Serigne Béthio Mame Bambi Thiam. Te ci subaak léegi nag, ay autorité bu mu ci mën di doon ñu ngi ñëw ci kër gi di ko ndokkeel. Kenn ci ñoom di Khoureychi Thiam, nekk koo xam ne itam kenn dootu ko présenté, ànd ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye ak itam Cheikh Omar Bamba Diop, ñëw ndokkeel si ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Thioune. Dugg ngeen ba génnaat ginnaaw ziar bi, lan lañ mën a xam ne moom ngeen jëlee ci biir?
Waaw, d'abord ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di rafetluwaat seen teewaay, parce que gëm naa ni lépp luy xew ci àdduna, bu amul woon netaal yu mel ni yéen, li ñuy wax ci jamono bu bees bi muy télé ci poche, xëy na l'information du atteindre l'objectif bi nga xamante ne moom mooy à la base li tax ngeen di def lu mel nii. Ñooñu koy saluer te encore une fois di rafetlu seen liggéey. Waaw, naam, tey yegsi nañ fii ci béréb bu sell bi, béréb bu tedd bi nga xamante ne fii la ki nga xamante ne mooy seen Serigne Béthio Thioune bi nga xamante ne fii la dajoon ak ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mbacké, ba li juddu tey ba mën a am tey xew. Donc mënuñu def lu dul màggal bis bi, rafetlu ko, waaye tamit ñi nga xamante ne mooy suñu ay kilifa, muy Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ne tey moo ñu dalal. Buñ ko xoolee rek, suñu xol dafay tooy, ndax dafay delluwaat ci baayam ji, waaye tamit dafay delluwaat suñu xel ci li nga xamante ne mooy diine, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne mënoo ci génnee diine, rawatina nag li nga xamante ne mooy famille bi nga xam ne mooy famille Serigne Touba, mu doon famille bu yaatu. Donc tey ji mun ñu def lu rafetlu ko, waaye tamit ndokkeel si képp koo xamante ne cantaa la, rawatina ñi nga xamante ne ñoo bokk si ñun ñi nga xam ne mooy waa Pastef. Suñu mbokk cantaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bés bi. Suñu relation Macha Allah, suñu relation fraternelle, c'est une relation amicale, mais c'est une relation de frère, parce que bu dul dara, d'abord fee ñu dëkkee ca Dakar, sama dëkkandoo la, parce que maa ngi dëkkee Sacré-Cœur, mi ngi dëkk à Chevet, cité Kër Góor gi.
ak kilifa gi?
Ñu bokk dëkk bi, waaye tamit bokk lii nga xamante ne mooy Dakar bi ñu nga xam ne foofu lañ jugee. Waaye bu ginnaaw loolu, relation humaine la, parce que ginnaaw casquette bi nga xamante ne mooy casquette religieuse bi mu am, dafa am casquette bi nga xam ne mooy casquette grand frère, parce que relation boobu tissé nañ ko bien avant même moom muy jël xilaafa gi. Donc tey bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu fekkee moom mu toog ci jal bi, def du ñu def lu dul rafetlu ko, waaye tamit sàmm relation bi nga xamante ne mooy relation de base bi, muy relation fraternité bi.
D'accord. Tey gis nañu honorable député Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Ismaïla Diallo ak itam seen i naataango ñëw taaral bés bi. Dafa mel ni li ñu doon wax ak li am bokkul.
Lan lañ doon wax?
Maanaam li ñu doon taxé ci yenn kàddu yi, ñu baal ñu koy yëkkati di ko teg ci yéen. Tey li am, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw def ko.
Waaw, li ñu doon taxé, boo ma ko mënoon faram-fàcceel, parce que Olof Njaay dafa ne wax loo xamut dafay doon sobel. Te bëgguma doon ki nga xamante ne moom la ñuy taxé ki sob. Soo ma mënoon leeralal tuuti lañ daan wax, bu ko defee mu mën cee addu ci li ma ci xam.
Waaw, xanaa ma jaar ci rek. Bien vrai que ay kilifa ngeen, bëgguma woon sax jaar ci, waaye dafay baax itam ñi seetaan mën a xam baat yi nga xam ne daanañ ko teg ci seen kaw, rawatina njiitu réew mi le, baatu terroriste, baatu malfaiteur ak yeneen ya ca lambo. Tey li am, ñu bàyyi seen yitte yëpp, yebal ay nit ñoo xam ne kenn dootu leen présenté ci même réew mi, ñu ñëw représenté le PM, représenté itam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, jërëjëf ba nga ko leerale. Wolof Njaay dafa ne wax das koy junj borom xel, waaye borom xel das koy leeral la ngay wax. Moo tax ma laaj la ko pour mu leer ci ña xamul woon. Waaye gëm naa ni tey, si nous avons un président de la République qui n'est taxé rien d'autre qu'un terroriste, que avoir un premier ministre taxé de force spéciale, avoir des militants aujourd'hui qui se sont battus pour remettre ce pays-là leneen lu dul ci dëgg, taxé de force spéciale, nous avons un pays spécial dirigé par des gens qui sont vraiment spéciaux. Surtout nag rawatina li nga xamante ne mooy religion. Ku xam Sénégal xam na ni Sénégal dafa am religion, dafa am histoire ak religion ci fànn bu nekk nag, muy ci jàngo bi comme ci li nga xamante ne mooy religion musulmane bi nga xamante ne on a une représentativité de plus de 90 à 95 % au Sénégal. Xëy na nag politique moo demee ni mel, dina dem ba yóbbee la sax ci nga def accusation politico-politicienne, waaye Dafa war a indiwaat li nga xamante ne mooy gentleman agreement, mais tamit muy li nga xamante ne mooy gentleman relationship, parce que politique du noono, politique du li nga xamante ne dañu war a xeexante bay sosalante wala di yekkante wala di tiiñalante loo xamante ne du dëgg, rawatina nag li nga xamante ne mooy julli, parce que jullit orma daf si am solo. Waxal sa moroom li nga xam ne mooy dëgg, même ci kaw ngeen wute li ngeen di gis, dafa am solo. Waaye tey gëm naa ni si nous avons un président qui est Bassirou Diomaye Faye, qui est taxé de commando ou bien de terroriste, nous en sommes fiers tey, parce que gëm naa ni su fekkee ni lii mooy commando, su fekkee ni lii mooy force spéciale, su fekkee ni lii mooy terroriste, kon yàlla na àdduna bi yëpp doon ay terroriste, doon ay force spéciale ci kaw diine islam, parce que li ñuy xeex dëgg rek moo tax ñuy xeex, bëgg a tegal dëkk bi si jub jëp jub jubal ak jubbanti. Su fekkee loolu mooy terrorisme, kon de yàlla na askan bi yëpp doon ay terroriste. Kon yàlla na même la classe opposition bi nga xamante ne ñoom ñoo fa féetee jamono ji, maa ngi leen di woo ñu ñëw doon ay terroriste, parce que terrorisme moom du leneen lu dul jub, jubal ak jubbanti.
D'accord. Dernière question bi ma lay posé: gis nga dëkk bi ni mu toll, événement bi ni mel, sécurité bi fi nekkoon, 16 heures xaw ma 17 heures lañ fi bàyyeekoo. Nii ñi àddoo ngeen ñu dégg, amul benn homme de tenue bi fi nekk. Est-ce que mën nañu xam wala sax dégg nga lu xew ba ñoom ñi fi nekkoon ñu dem?
Waaw, que nous déployons vraiment, parce que man dama mujj am kersa, parce que ba ñu duggee di ziare sëñ bi, waxtaan nañ si ndeysaan, ñu waxtaan waxtaan bu am solo, mu yeggee ñu yóbbante boo xamante ne incha Allah fa mu war a egg ak nopp yi ko war a dégg danañ ko dégg, parce que gëm naa ni réew mi nag dafa am loo xamante ne daf fi war a jóge, mooy parparloo. Nañ teg lépp ci yoon, parce que askan bu toll nii ñu war a daje fii, même bu doon juróomi personne ñooy daje, war na mën a am benn système de sécurité boo xamante ne kenn ku ci ne lii de sa kaaraange danañ la ko sàmmal, parce que loolu c'est une obligation, loolu droit la, c'est-à-dire le droit à la sécurité, kooku droit la. Rawatina nag lu toll ni des milliers et des centaines de personnes yoo xam dañuy daje ci li nga xamante ne mooy loo xamante ne tàmm na di fi am, askanu gendarmerie tàmm na di ko sécuriser, parce que d'après ce qui a été dit, daaw ñëwoon nañ fi, sécuriser woon nañ ko, mais tey ñu bàyyi ba li nga xamante ne mooy cérémonie officielle bi di waaj a jot, ñu demander leen ñu lever la sécurité, quelque chose que nous déplorons. Xamuñu nag quelles sont les raisons, xamuñu lan moo ko waral, xamuñu lan la wuntu ci ginnaaw, waaye rafetoon na tey ñu gis leen fi, parce que police ak gendarmerie, encore une fois, je l'ai dit sur d'autres horizons et je le répète, il va falloir que ñu créer benn réconciliation entre la classe citoyenne et la classe mën naa ne sécuritaire, mooy police ak gendarmerie, parce que jamono yii fi jóge mooy 3 at yi nga xamante ne politique bi takka tembi ne woon, jaxasoo na woon, am na lu bari loo xamante ne xewoon na ci diggante citoyen bi ak ñi nga xamante ne mooy corps de gendarmerie ak police bi, te warta am. Naam, respect dafa war a jóge ci citoyen bi jëm ci ñoom, waaye yërmande ak respect dafa war a jóge ci ñoom wàcc ci askan bi ngir ñu mën a am une cohabitation, parce que ces policiers, ces gendarmes sont des citoyens d'abord, sont des serviteurs de la société. Il faut que mu nekk lu leer, parce que nous payons des impôts et des taxes yoo xamante ne si ñoom lañ leen di fay, comme nous le faisons pour d'autres aussi. Mais il faut que ñu delloo si waat lool. Xëy na ñi nga xamante ne mooy autorité suprême yi nekk ci kaw, ñi nga xam ñoom ñooy gérer lool, yëguñu ko wala yëg nañ ko, lu ci mënti am kooku xaw ma ko, waaye faw kàddu gi war a egg danañ ko fa eggale ngir des mesures ñu jël ko ci pour lu mel ni buy amati ñu am sécurité bu doy, parce que tey bu fi newoon am lu ne tell balaa dara di ñëw, wuyaay yooyu moo fi njëkk jëp, te rëccu nag dina wees bu boobaa. Donc ni ñu xoolaat taxawaay, ni ñu xoolaat dogal yi, parce que dogal yi yoo xamante ne dafa nar a engendrer li nga xamante ne mooy risque de vie de citoyens yi nekk fii, loolu war nañ ko wax, parce que ay autorités ñoo fi ñëw, mais tamit ginnaaw autorité yooyu il y a la population, et c'est la première autorité à sécuriser, c'est la population. Donc dafa nekk luy yoon ñu gis gendarmerie, ñu gis police, parce que dafay dalal xel, ndax samba boy bi doon jóg waroon a def sax lu nga xamante ne lu dul yoon la, bu ko gisee mën na nekk sax mën na ko dissuader wala mën na ko décourager ba du ko def. Waaye tey jii ku doon jóg amoon intention bu bon di nga ko def sans pour autant nga am lu la téye. Waaye nag nañu bàyyi suñu xel ni dëkk bi dafa am lu fi am, muy Sénégal, muy baatin, am na lu fi am, te gëm naa ni incha Allah ñaan yi fi Sénégalais yi ñaan, daje bi fi nit ñi daje, xol yi laa bi, xol yu set yi ak lii tax Tey daje bi am, Yàlla dina fi def raxmam, dina fi def yërmande, waaye dina fi def sécurité bu doy ngir dara du fi jëpp, ndax le premier garant de la sécurité, c'est Allah subhanahu wa taala. Te incha Allah, avec la gendarmerie ou sans la gendarmerie, la sécurité d'Allah vaut mieux que tout. Mais nag ñoom, c'est leur rôle, il va falloir qu'ils exercent leur rôle et qu'ils l'exercent à bon escient.
Mu mel ne da nga ne waxtaan nga ci ak sëriñ bi. Dafa mel ni kon loolu bokk na ci li sori ci sëriñ bi. Le fait que ngeen waxtaan ci, kon c'est parce que am na lu ko naqari ci loolu, parce que xaaru woon loolu.
Bien sûr, xam nga kilifa moom, soo ñëwee ziyaare ko lu toll ni bés bu mel nii, mu doon bésu mbégte, waaye mu doon bésu fàttaliku, waaye feddaliwaat kóllëre ca la xewoon ca baayam ba yegg si moom, ci moom mi nga xam ne mooy doomam toog ci xilaafa gi. Dafa nekk loo xamante ne mbégte fa waroon jib, waaye ca kaw mbégte bi am na lu ko lëntal. Te doon na loo xamante ne ñun ñuy doon ay ndawi Sénégal, ñu doon ay ndawi askanu Sénégal. Y a une différence, ndawi Sénégal ak ndawi askanu Sénégal. Ñu ñëw wax ak suñu wëllëre bi nga xamante ne mooy Serigne Saliou Thioune, di suñu kilifa, mu wax ñu li nga xamante ne neexu ko ci action boobu am. Naam, waaw, am na lu lënt ci xolam, parce que nag bu nit ñi ñëwee fii, moom lañ fi ñëwal. Bu nit ñi ñëwee fii, baayam la ñu feddaliwaat kóllëreem ca la fa xewoon. Donc bu ñëwee ba fii, mu sentir ni ñi fi ñëw am na manque de sécurité bu fi am, kooku bu ñu ko jotalee, war nañ ko mën a àggale fa mu war a àgg, parce que du yoon ak raison bu ñu mën a teg nag, loolu du yoon. D'autant plus que ni commencé nañ ko. Su fekkoon sax ni ba affaire bi di waaj a commencé ñëwuñu, ñu ne ok, peut-être y a une excuse derrière. Mais su fekkee dañu ñëw ba moom mu defal leen teranga, d'après ce qui a été dit, mu defal leen teranga, ubbil leen moom ci ay zone am, teral leen ba def leen ci ay conditions yoo xamante ne c'est des conditions pour que ñoom ñu mën a mener à bout et à bon escient seen liggéey. Ngeen dem ba mu des ay waxtu yu néew pour ñu commencer lii nga xamante ne mooy cérémonie officielle bi, ngeen lever la séance, ngeen lever la sécurité, c'est pas bien. Parce que bu dul dara, defal na leen teranga, ndax ñëpp xam nañ cantaay teranga boo koy wax ci askanu murit, kenn mënu leen ci. Fii la fekk baax. Cantaay mën nañ ci lu bari. Buñ ci mënul, buñ nekkul pay, sori wuñu pay, ndax defal na leen ay teranga pour que ñoom ñu mën ci xéwalu. Waaye balaa boobu, balaa teranga yi di yegg si sax, ñoom dem nañu. Donc loolu neexul xol. Te boo ñëwee nag ci sa wëllëre, mu wax la li nga xamante ne neexu ko, mu bëgg nga jottali ko fa nga ko war a jottalee. Ñun it dañ koy njëkk a naqarlu, parce que sécurité boobu ñun ñu ngi ci, parce que yéen a ngi ci, yéen it. Donc ñun ñëpp aujourd'hui, mën naa ne plus ou moins on n'a pas de sécurité, tout en sachant que oui, on peut se sécuriser, mais c'est pas notre rôle. Parce que tey jii am na loo xam ne bu ñu la ko defoon, boo ko bëggee fajal sa bopp, boo demee ba police wala gendarmerie, dañ la naan: lan moo tax demoo ci yoon? Yoon mooy kan? Yoon mooy police ak gendarmerie d'abord, parce que ils sont en proximité avec la population balaa ñu la yóbbu ci juge wala ci procureur. Donc rafetoon na tey ñu gis leen fi, te ñun dañ leen di sago, dañ leen di ndamoo, parce que nous avons l'une des meilleures polices de l'Afrique, mais nous avons aussi des gendarmes qui font leur boulot, mais di ko defee ci anam boo xamante ne war nañ leen mën a nawloo ci Afrique, mais tamit ci àdduna. Donc gis leen si lu mel nii dafay nekk lu rafet, rawatina kilifa bu mel ni Serigne Saliou Thioune, ñu am fi askan bu toll nii, nit ñi war fay ñëw. Bu doon 100 personnes war nañ fi ñëw, rawatina ñu am ay milliers et des milliers de personnes. Circulation baa ngi xat ci mbedd bi, y a un désordre chaotique pour accéder ici. Il nous a fallu faire des gymnastiques, ce qui n'est pas normal. Encore une fois, la sécurité des citoyens dans les environs, c'est déplorable. Mais loolu même moom bu ko wax woon, ñun bu ñu ñëwee sax gis ko, suñu xel war na tey, rawatina nag ñu gis ko, ñu dem ci biir, mu waxtaan ak ñu, mu naqarlu ko. Donc loolu ñu ngi ànd ak moom, jàppale ko ci naqar boobu, te di ko wax ni dinañ ko yeggale fa mu war a yegg, incha Allah, ngir lu mel ni war a mën a defaru, ngir bu ëllëgee mu gën a taaru.
Ñu ngi lay gërëm ci grandeur bi nga am pour évaluer ko, wax ko.
Jërëjëf.
Sans autant que nga am ci complexe, parce que xam nga ni dëgg rek ngay dox donte.
Dëgg la.
Fautif am na, mais avoué nga ne fautif am na. Dama nga ci félicité aussi.
Ñoo ko bokk.
Merci.
Ñoo ko bokk.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Borom umra.